Normalul nañ ko wax. Qualité suukar bekk bi normalul. Gis nga, bu fekkee ne da ngay nekk ci marché bi di jaay, am concurrence ci marché bi, fokk nga def loo xamante ni lu palpable, lu nit mën a xool. Ba en même temps ba pare, suukar bi dañ koy yokk léegi 28 000 la ca wala 28 500. Ba pare, pour ñu jaay la ko rek, fokk ñu jaay la goro si suukar bekk. Loolu nag la ñu wax ne moo nekkul yoon.
Asalaamaaleykum Sen TV, asalaamaaleykum àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi ne dëkk Tëngéej, di mairie nord. Barki Seydina Mohamed, waa Tëngéej sonn nañ, damm nañ, tàyyi nañ. Gisuñu président, gisuñu maire, gisuñu chef de quartier, gisuñu benn autorité bu ñu mën a ñëw jàppale. Te Tëngéej département la. Élection maire yee ngi nii, maire yee ngi fi jaabante matin, midi, soir, di jaabante ci koñ bi, te mënuñoo fexe ba defar fi dara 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 dara. Canal gi fatt nañ, te canal gi noonu la fi yàggee. Canal gi yàgg na fi depuis xaw ma ñaata temps. Canal gi ngi fi, gisuñu ku ñu jàppale. Canal gi bëri na salte, bëri na yoo. Suñu ay doom fii la ñuy nekk di fo yooyu.
Dañu bëgg Macky Sall, lépp loo xam ne teg nga ko Karim Meïssa Wade, nga teg ci suuf, parce que moo gën ci Sénégal, ndax ñun jàmm la ñu bëgg. Te gis nañu Karim Wade doole bi nga koy jaay. Te yow moom moo Sénégal. Karim Wade, c'est un citoyen sénégalais comme tout le monde, honnête, mais di instrumentaliser justice bi. Yow yaay buum, yow yaay buum. C'est pas comme ça. Sénégal kenn du ko gérer noonu. Sénégal kenn du ko téye noonu. Te ñun dana bëgg ba lay 2024, incha Allah, muy élection locale yi di ñëw, élection législative yi di ñëw, élection présidentielle yi di ñëw, nga def révision de procès de Karim Meïssa Wade comme nu ko Nations Unies waxee Sénégal. Kuy sàcc kenn du ko dénk un fonds de 1400 milliards fee mu nekk muy Qatar. Kooku kenn du ko dégg sàcc, mooy fonds Qatar ya nga xam ni mooy troisième fonds bu gën a rëy ci monde bi, bu gën a mag ci monde bi. Kon donc kooku nga xam ne mooy suñu doomu réew, nekk seen naare di leen liggéeyal ñooñu, loolu mën na ko liggéeyal Sénégal.
Mbokk, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam def leen ñi ñoom ngeen yónnee ñu seen ay vidéo ci WhatsApp bu groupe des médias. Mansour.
Man ci suukar si dong laay wax sax. Ki njëkk wax ci wàllu suukar, non seulement suukar bekk bi dafa manqué, mais dafa am leneen lu doy waar loo xam ni dama ne woon bu ma amee occasion dinaa ci interpeller kilifa yépp. Bépp réew boo dem ci àdduna bi, boo jëndee seen saaku sucre, moo xam bu 5 kilos, moo xam bu 20, 25 kilos, moo xam bu 50 kilos, ci biir saaku bi dañu ciy jiital benn sachet, benn toile boo xam ne ak lu mën di am, sucre bi du am benn microbe wala benn danger bu ko mën a pénétrer dugg ci biir. Seul Sénégal mooy benn réew boo xam ni ci nga gisee saaku sucre yi nii, nylon yi nii, li ñuy wax nylon ñun kaw gi, saaku nylon yooyu la ñuy def suukar. Dañu koy diri, dañ koy dugal ci wata, dañ koy sànni ci suuf. Amul kenn koo xam ne du di nga jaay sucre, boo ñëwee ba ci 5 kilos yu mujj yi, lépp suuf lay doon. Loolu maa ngi wax sous contrôle ci boutique yi. Laajal boutique yi bu la neex, demal nga saytu ci képp ku la neex. Sénégal kese kese la ñuy defaree suukar bi ñuy jaay et suukar bi ñuy exporté. Bi ñuy exporté day am sachet, day am toile, parce que dafa am ay normes yu ñuy contrôler la ñuy consommer à l'étranger. Mais li nga xam dañ koy jaay fii Sénégal, saako bi du am benn mbuus bu ci nekk, suuf kese kese. Waaye ñun léegi microbe yooyu dugg ci biir, danger bi nekk ci ñun consommateurs yi. Xanaa ñun amuñu état bu ñuy contrôler lay war a suul nga léegi direction de commerce intérieur am na liggéey na contrôler loolu. Sénégalais yu bëri ay musiba ak uwaa ngi leen di dal, ci loolu lay jógee. Suukar du ñuy lekk, duñ ko bàyyi muy jaabaa jongi ci suuf ay weeri weer, nekk ci suufu magasin. Nga dem ci magasin yenn saa yi, nga fekk saaku sucre yi ci suuf lañ koy teg te amul toile. Bu njëkk wala boo demee ci yenn réew yi, normes yi dañuy teg sax ay bois la ñuy teg, ay dénk teg ci saaku suukar yi, mais respecté wuñu normes yooyu. Encore une fois, suñu kilifa yi nañ ñu bàyyi xel.
Serigne Saliou.
Waaw, non, c'est pour aller dans la même direction que Mansour. Donc pour des normes hygiéniques, normalement dafa am sax ay normes yoo xam ne moom la ñuy war a respecter su fekkente ne dañ koy defar au plan industriel. Mais très souvent da ngay gis suukar sax ci suuf dafay am as day xaw humide tuuti. Parce que des fois dañ koy teg fa xam soit dafay niin, soit dafay am kii. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo la koy jaay aussi, ils ne se soucient même pas de cela. Donc je crois que vraiment ci côté boobu war nañ ci mën a góorgóorlu quoi, surtout parce que aussi c'est destiné à la consommation publique.
Lady Met.
Waaw, kenn ki de mi ngi wax ci article L31 ak 32 ci bureau Karim Wade ak Khalifa Sall. Man damay gis rek ni dafa am manque de communication bu mag boo xamante ne ni, parce que boo déglee ñenn ñi day mel ni Macky Sall moo fi teg article yooyu, alors que déjà 2010 rek ñaari article disposition yooyu déjà ñi ngi fi woon. Tey nag du yoon ñu ko fi bàyyi. Man dama jàpp ni war nañu évoluer Ci lu bari ci àq ak yelleefu doomu aadama yi, parce que même auditeurs yi bi ñu ñëwee waxoon nañu ne nañu xoolaat ñaar.